Jàmm, ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi ñeel élection législative yi ñu jëm. Wàllu Sénégal di PDS mujj naa fekk si Yewwi Askan Wi ginnaaw rek ay négociation yu dëgëree woon ci doomu président Abdoulaye Wade bi di Karim Meïssa Wade. Ca moom rek la négociation ya dëgëree woon, waaye rek kii di Déthié Fall daal dina ci dox ay jéego yu am solo ba kii di Karim Meïssa Wade mujj naa joxe accordam ngir rek Wàllu fekk si Yewwi Askan Wi, ñu fas yéene rek ànd liggéey dëgmal élection législative yi ñu jëm. Si biir loolu, ci 46 département yi nekk Sénégal, Yewwi Askan Wi dina fësal ay candidat wam ci bopp jongante yi ci 34 département yi. Ca weneen pàcc wa, Wàllu dina fësal ay candidat wam ci 20 bërëbu jongantekaay ci Sénégal ak ci bitim réew. Ginnaaw loolu nag, ñaari coalition yu mag yi ci réew mi, bi ci njëkk di Benno Bokk Yaakaar di ñu fare ci nguur gi, kii di Mimi Touré la ñu jiital. Yewwi Askan Wi nag fare ci l'opposition bi, jiital njiital Pastef ba di Ousmane Sonko. Ñu leen di fàttali ni rek jongante yi ngir toogal askan wi ci pencum ndawi réew mi, ñu ngi ko nar a amal rek 31 ci weerum julet ci at wi ñu nekk. Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii lañ leen indiloon ba ci yeneen jotaayu xibaar.